Dana delluwaat ci wàllu li ñuy tuddee alxiyaana, mooy wor. Ñaata xarita worante, ñaata jëkkër ak jabara worante, yoo xam ne koomum àddina képp a dox ci diggante boobu. Ndax jullit dina wor? Ak lan moo war a jar nit wor nit pour yàq dundam ngir defar sa dund yow? Lu tax nit war a mën a ànd ak nit ba yàgg mu wor nit kooku, yàq dundam ngir tabax dundam moom? Xanaa la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne na ngeen yegg ci imaan ba loo bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk. Comme yaa ngi daw ku la yàq, lu tax nga mën a yàq nit? Ko defee nee na sunu borom subhanahu wa taala daf ñu tere ci alquran wor. Buur bi nee na yaa ayuha alladina amanu laa taxuunu Allaha war rasula wa taxuunu amaanatikum, bi maana wala taxuunu amaanatikum wa antum taalamuun. Yàlla nee na yéen way gëm yi, ngal la waay bu leen war Yàlla, bu leen war yonent, bu leen war seen kóolute. Waaye nit nag bu xasee war Yàlla, bu waraatee nit waru laa bett. Ku mën a war Yàlla ak fi nga jaar ak Yàlla, war sa yonent, koo ne ko duma la wor, bu dee nit la du la wóolu. Pour nga gis ne jikko la joo xam ne ñépp ci war a taxaw, parce que dafa dangereux. Ajuwul ci ki ngay àndal mbonam, ajuwul ci loolu. Maanaam nit du wor parce que sama xarit bi moo bon moo tax ma wor ko, déedéet. Jikkoom ju bon mooy tax mu wor. Parce que li nga koy déggee mooy ku mën a wor yonent bi. Yonent dafa tëral stratégie, dafa nekkoon nag yéefar yi, ñu nekk ci tëkkunte yu metti. Alxarbu qudaa, loolu ñëpp a ko xam, guerre stratégie la. Ku nekk di xool nooy def ba maîtriser sa moroom. Yéefar yi bu ñu xëyee suba ba jant bi so, seen pexe mooy nan la ñuy def ba éliminer yonent bi, nan la ñuy def ba freiner diineem ji, fan la ñuy jaar nag heure bu ñu xëyee ña nga ca. Jullit yi itam yonent yi di leen tegal ay plan, heure bu ñu xëyee nan la ñuy def ba gën a yaatal diine ji mu dem fépp. Seen yàqkat yi bëgg a yàq diine ak di war jullit yi, nan la ñuy fexee ba maîtriser leen ba dootuñu mën a gàllankoor diine ji. Waaye stratégie yooyu yonent bi di tëral ci biir jullit yi, ñoo daan génn di ko waxi yéefar yi, naan ko ah seen waa ji mi ngi ci seen kaw de, waajal leen ko. Abu Sufyaan nga xam ne lu mu tegul jullit yi ci fitna ak coono rek da ko mënul, xamu ko, waaye lu mu xam def na ko, lu mu mënit def na ko. Ñoom it pexe mu ñu xam ñu koy def pour ñu maîtriser ko ba du leen mën a lor. Bés Yàlla wax Jibril mu dee yonent mi ne ko Abu Sufyaan génn na, mi ngi barab sàngam, mi ngi ci nàngam. Yonent woo ci saxaaba yi ne leen Abu Sufyaan a ngi barab sàngam, nañu tëral plan nangam ak nangam. Daaneel am ñu ca roppeeku daw na Abu Sufyaan, rocceeku ndànk jaar ci suuf, daw na ko sa waayang ci sa kaw, tëral na plan, wax na gaañi fi nga nekk ak li mu nar ci yow. Nii Yàlla wàcce aaya bi ne waaw yéen da ngeen di war Yàlla kub yonentam. Te bi tisbaar jotee yonent kàbbar, mu ñëw kàbbar ci ginnaawam. Président wu naafiq yi mi ngi tuddoon Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul, moo jiite woon kuréelu naafiq yi nekk ci biir saxaaba yi di ko fexeel nag, moo nekkoon njiit li ba yonent bi xam ko ci moom. Waaye lu mu dégg ñu nguur nguural ko, mu daw génn kuréel sa mu àndal. Daana ñu génn dem jihaad sax, mu fexe ba gaa ñi dem ba ci diggu yoon ba mu muuramtu leen ba ñu wàññeeku. Yonent daan na génn yóbbu lu mat 300 nit, mu fexe ba xaaju genn wàll gi yépp mu wàññi leen, ne leen da ngeen di rey seen bopp ndax kii seeni jabar ak seeni doom def nan, man de lii mënuma ko, wax dëgg Yàlla damaa amul njaboot, topp leen ko mu faat seen bakkan yi ngeen seet. Wàññeeku rek def influence ci ñenn ñi, te day julli si de di def lépp. Yàlla ne laa taxunu llaha wa rasula wa taxunu amaanatikum, ba pare wa antum taalamuun. Moo tax boo gisee ñi nga xam ne ñi ngi jaxasoog ay nit, nga jékki saay ñu génne seeni vidéo mbaa ñu génne seeni Photo ci naka sa du noonu, da ngay xam ne ñii diine yaru leen. Waaye bu la diine yaree, lu leen nit jege-jege du la génneel safaan, ndax da ngay xam fooy yem ci moom, da ngay xam fooy yem ci moom. Loolu fa la jamono tollu de. Lu la nit jege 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 jege, Serigne Cheikh nee na bokk na ci dignité mooy sa xarit lu mu la jege jege jege, bum la xamal lu mu warul xam ci yow, ndax bis bu xarit nga yàqoo rek mu yàq la, mu yàq la. Kon fa kay fa kok koo xam ne dañu koy tàllal xaalis bu bare ngir mu pièce la, doo doy, doo doy mukk. Nee na yeneen sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nuy moytuloo wor, parce que nee na wor dafa contraire ak ngëm. Nee na nit ku dul matal kóllëre ak kóolute gu nu ko dénk, parce que wor mook naafiq benn lañ. Wor mooy ngay fësal ci kaw lu bokkul ak li nga nar ci suuf, loolu mooy wor. Di fësal nii ci biti, di wane loo xam ne fekk li nga naral waa ji ci suuf waxuloo ko, te yaa ngi tëral say fiir yu baax ba pare ànd ak moom di dox, di kaf di ree rek, ndeke ndëgg sërëx gaa ngi ci kanam te doo ko won. Loolu naafeq la. Yonent nee na loolu nag dafa wuute ak ngëm. Laa imaana liman laa amaana. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam, Anas Ibnu Malik nee na maa xatabana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam illa qaala laa imaana liman laa amaana wala diina liman laa ahda lahu. Nee na yonent musul daaneel xutbaam lu dul danañu wax ne ku munul sàmm kóllëre ak kóolute gu la nit dénk yéen ñaar képp, nee na kooku amul ngëm. Nee na ku dul sàmm kóllëre it amul diine. Waaw, ndax bokk na ci ànd ak nit ay 20 at, xamal ko mbóot yu bare, xëy génne ko. Dëgg la, waa ji jubul, waaye ndax bokk na ci kóllëre? Jubul ba ko mu jeex. Waaye danaa xooli sa noon bu am xaalis ma jaay la ko. Dañuy jaay nit ngir am alal. Bare na ko appartement ba mu yor, oto ya muy dawal, dara mayu ko ko lu dul xëy di dil, di wër ay nit, di photo, di vidéo, di enregistrer, di jaay, wala di la ko jaayaat yow sa bopp, yónnee la sa photo mbaa sa vidéo. Chantage la. Loolu ñaata ci ay kilifa yu nu wax ni fii ñi ngi jànkonteeg lu mel noonu. Jékki saay rek balancé la sa photo mbaa sa vidéo, ne la 500 000 laa soxla, defal dara wala ma publier ko léegi ci net bi. Soo dee ko xaw a nooy nga tëf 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 génne, boo demee ba sonn nga lànk mu tas ko, sa dund yëpp yàqu. Gis nañ ci ku toxu fii Sénégal dem bitim réew ba ndax yàq gu ñu ko yàq ci jigéen guñ ko filmé. Juba dina lool, waaye waa ji li mu defit lu jubadi la. Moo tax yenent nee na kooku amul ngëm. Nee na bokk na ci li ñuy xamee ni kii naaféq la mooy wor. Nit di xool di ree te fekk ree ji du ay ree. Ni wolof naan weex na lool waaye dangara ko laal wala dereeta ko laal bokk. Nee na bokk na ci màndarga naaféq mooy nit ki nekk workat. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ayatul munafiq thalaatha: ida xadatha kadaba, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana, wa fi riwaaya wa ida xasama fajara. Yonent nee na màndarga yi màndarga naafiq la. Nee na koo xam ne fen rek lay def. Nee na fen moom boo ko xasee gis ci nit jàppal naafiq door na. Nee na ak fausser rendez-vous, koo xam ne lu mu ne la dinaa ko def du ko def, da koy wax pour génn ci rek, mais du ko def, gëmul sax ne dina ko def. Nee na ak koo xam ne heure boo ko wóoloo mu war la. Ñaata président la ñu coup d'état? Ña leen coup d'état ndax ci biti leen jóge? Seen biir. Gis nañ koo xam ne xaritam intime bu mu àndoon ak di xeex ba yegg ci pouvoir moo ko mujjaat war nanguwaat pouvoir boobu. Moom la Makhtar Seck daan wax ne coup d'état ki xam sa temps, ndax ku xamul sa temps amul accès ci yow. Ixdar aduwaka marra waxdar sadiqaka alfu marra. Nee na sa noon wattu ko benn yoon rek ndax xamul ci yow dara, waaye nee na sa xarit wattu ko junni yoon ndax moo la xam.
Te am na ci ñoon bu noon ba soxlaa ci ñoom lay jaar, bu soxlawul sax ñoom ñu jaar ci jël la, yàq la. Nee na kon melokaan yooyu dafa bokk ci li nga xam ne du melokaanu jullit. Nee na sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sax ab jullit pur nee na du fayantoo wor. Nu wor la nga ne man tamit dinaa ko wor, piégé na ma waaye man tamit dinaa ko piégé, déedéet. Waaw. Qaala nabi sallallahu alayhi wasallam adil amanata ila man itamanaka wala taxun man xaanaka. Nee na ku la wóolu ba dénk la mbaa mu wóolu la ba dugal la ci boppam, nee na gardeel ko. Waaw. Nee na même bu demee ba wor la, yow bul walbatiku waat nga woraat ko, sañ ngaa xam foo yem na. Waaye nee na wor jikko naafeq la, du jikko jullit. Nee na lu bare ci alquran da ngay gis sunu boroom di nu wattuloo wor. Waaw. Al adid min al ayat allati tuxaddiruna min sifati alxiyaana wa min al mayli ila alxaainin aw rukuni ilayhim. Loo leen moytu it mu baax. Sunu borom ne yonent wa imma taxaafanna min xawmin xiyaanatan fambizi ilayhim ala sawain inna Allaha la yuhibbu alxaa'inin. Mu dem ba li ñu koy wor ni mu bareek li ñuy wuññi secret ni mu baree, Yàlla ne ko léegi daal may naa la feu vert, ñi nga ci gis ñépp te xam ne ñi ngi lay wor di lali pexe, mu ne sànni leen fële, ne ko génne leen ci sa bopp. Waxu génne leen ci diine ji de, génne leen ci sa bopp. Ndax Yàlla nee na inna Allaha la yuhibbu alxaa'inin, du ma fay fay guy kontaan loo mukk workat te ñi ngi lay wor. Yonent freiné leen. Wa in yuridu xiyaanataka faqad xaanu Allaha min qablu fa amkana minhum wallahu alimun hakim. Nee na bu mu la jaaxal nii nu la wore, nee na defoon nañ ko njëkk yow. Waaye nag sunu boroom ne ko man xam naa te ku xereñ laa ni may jëflanteeg ñoom. Waaye bu neexoon Yàlla ku xëy war yonent bi doo yendu, su dee ngoon doo fanaan. Pexe yooyu ñuy teg muy tegi pexe, loolu moo koy dëgëral te mooy may courage ñi ñëwagul te war ko roy bu nu jànkonteeg loolu. Yaalamu xaainatul ayuni wa ma tuxfi sudur. Yàlla ne yonent bul xaddi, man xam naa li ne seen biir xol te xam naa itam li bët yi di wax. Waaw, li feeñ ci bët yi ak la dënn ya nëbb, mu ne ko xam naa lépp. Loolu nag moo mayoon yonent garanti gog xam ne ne lu pexe rëy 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 du ñu mën ci moom dara. Moom la laaji bu saaxu doon nettali ba nu yëgee ne mu ngay génn, ñu kar ko ca àll ba di ko tëru pour nu rey ko. Yàlla wax ko Jibril ne ko diw ak diw ak diw ak diw du ñaa yéefar de, jiitu nañ la, ñu ngi ci xur sàngam làqu ci garab di la xaar nga traversé ñu jam la. Mbon yàgg na de. Yonent woo Seydina Aliyun ak ñenn ci saxaaba yi wax leen tegtal bi niñ ko ko waxe. Ñooñu daw wër ci xur ya, fekk leen ku nekk ci ñoom mi ngi bóof ci taatu garab di xaar fi yonent war a romb, ñu sëq sa doq ak sa position, ñu sëq sa doq yëkkati. Ñu ne leen lii lu ngeen ci jublu, ñu ne dara, dañ leen a fayoon pour ñu def ko rek. Yonent bàyyi leen ñu dem. Seydina Omar ne ko mukk, ñi dañ leen di rey, parce que boo leen bàyyee ñu dem dañ la koy defaat, te buñ la ko defaatee mën nañ la rey. Mu ne ko Yàlla soxorul. Moo tax mu ne ko wa in yuridu an yaxda'uuka fa inna xasbaka allahu huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminin. Mu ne ko gis nga pexe yanuy lal pour nu wor la, mu ne ko bum la jaaxal de, maa ngi sa wet, maa lay dëgëral, na la Yàlla doy sëkk, bu la pexe doy. Fa inna xasbaka allahu, ndax huwa alladi ayyadaka bi nasri wa bil muminin. Kuréel su ndaw su gëm sii ngay xeeb ñooy sa force, maa leen dëgëral yaag ñoom, di nga mucc ci yooyu pexe. Ndax inna Allaha la yahdi kaydal xaayiniin. Yàlla nee na pexem warkat du jub, lu mu pare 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 bu demee ba ci fin bi rek mu nasax, kenn amu ci pexe.
Pexekat boo gis bu visé 10 du am 10 yépp abadan. Lu mu jekku rek diiroon na lu ko ëpp, te léeg-léeg du jekku dara. Yàlla mooy doxale noonu. Moo tax àddina boobu ñu toll, surtout ndaw ñi nañ ci yeew, parce que ku amul ngëm te mën laa def lu nekk, foo toll da ngay fagaru di ko bàyyi xel. Waaw, moo tax am na ñoñ loo lëngoo lëngoo ak ñoom, xamal fooy yem, loo wax wax wax, xamal fooy yem, ndax ëllëg yow la ñuy wax yow. Wolof moo naan ki la andil moo la yóbbu de. Diw nee na, diw nee na, moom bu delloo ne diw nee na rek. Moo tax yooyu nañ ci bàyyi xel, ñu fagaru. Waaye comme léegi war na mu daan amee bu njëkk ak léegi du benn, parce que ku ñuy war di la photo, di la filmer, di la enregistrer, ragal Yàlla képp moo la mën a muccal. Mooy fexe looy def na leer, looy wax na leer, fooy dugg na leer. Loolu moom lu nit pexe pexe li muy mën ci yow du bare. Mais bu dee fi ngay dugg leerul, bis bu ñu la fexeelee moom yow doo doy, doo doy de. Kon Yàlla na ñu Yàlla dolli sutura.